Patriote ah, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la gërëm ci parti people boobu, parti politique boobu nga xamante ni bi yaa ñu ko décortiquer tey jile. Alors dañuy jëm ci beneen parti boo xamante ni bi wàllu people lay doon. Donc Mame Wallo, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ya daal la.
Maa ngi lay fayaat bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Alors dañu koy door rek cette fois-ci nag, Boucher Ketchup, xam nga ko?
Waaw.
Donc wax na si Wally Seck ci benn télévision de la place, nee na Wally Seck ku baax la, mais bi jaaxaloon ñëpp bañ ko ci laajee, posé ko ci ay question, mu ne Wally Seck nit ku baax la, seulement moom dafa ànd ak Pape Diouf te Pape Diouf lay féeteel te moom lay mës a féeteel, mais Wally Seck defal na ko loo xamante ne bii en tout cas dina ko fay, te itam reconnaître na ne li mu ko defal nit mosu ko ko defal, wala boog li mu ko defal rëy na en tout cas ci xolam moom Boucher Ketchup, ba nga xamante ne bii toute façon déplacement bi mu déplacé wu ñëw ci boutique am, créé fa embouteillage ba pare nag, nee na loolu Wally moo ko tey parce que xam na ne nitu showbiz la. Man bi mu ñëwee toog ci biir oto bi rek déjà foofu feesoon na, Wally jotul dugg ci biir parce que daf na ko su ma duggee fi yàqu, mu dëppaat dellu.
Bamba, ci ni ma déggee sax Boucher wax, moom nanguwut na sax bruit bi Wally moo ko fa indi. Ci ay waxam moo ko dégloo.
Nanguwul.
Nanguwul ne.
Ba tey nanguwul.
Non, nanguwul ne Wally moo fa indi bruit bi, parce que nee nañ ko yow ba xam Siri Diop bi mu ñëwee ak woo ak kii nu mu tudd sax Pape Diouf, ba xam fii nii la meloon.
Moo mën kay.
Moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale. C'est que nag Wally dafa nekk 4x4 ci kaw tali.
Xale
ku ko dàq daw mu gën laa riis. 4x4 ci kaw tali la, macha Allah, laf jat. C'est que moom ci moo bu ma dégloo waxam dëgg, dem na kër Wally, Wally ñëw na ci moom, mais ba tey xol bi nanguwut, parce que xol day nangu. Te nii ma gisee nii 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 li may xeeñ nii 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 nii.
Nanguwul.
Non, nanguwul.
Buusa nangul.
Te teel a nangu nag day yombali duma.
Nangul.
Li lay xeeñ mooy léegi mu génnaat attaqué.
Léegi mu jéem attaqué na sax. Attaqué na de. Boucher attaqué na. Yi muy def nii dara ñoru ko ci. Parce que nit booy def lu la ñor, bu la lee jàkk di nga xam ne kii kat li may def ñor na ma. Kii kat cër bi ma jox ba ñëwal ma sama place saf na ma. Mais doo ci boole benn wax, doo ci boole benn showbiz. Instant yi ni dañ ne showbiz moo fi moom lañ fiy jëlee. Parce que jàmm moo am. Te jàmm lañ jënd, te ñoom ñoo jënd jàmm ji. Kin fekk si nag wuy siwuloon mu wuy siwuloon woon ci ay. Bu dëgg dee dëgg, mu ngi toog fi mu toog, toog ci koyam baax lool nag Mariasine. Bëgg nit lool, yërëm lool nit.
Di demal nawleem yi.
Ñeewantal nit lool nag. Ndax lépp lu muy defante ak nit rek ci yërmande lay doxale. Bëggul defet, moo tax du séntu defetu nit.
Te poosam du ko fekkee.
Te damaa jëlee la poosam sax, mais ñoom ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ëlbatikuwaat dawaat daanu ci kawam. Daanu bi daanu seen kaw yëpp. Non Yacine, affaire bu garaaw laa lay wax nag, du mujj foo xamante ni fu neex lay doon.
C'est que Boucher mënul génn yor téléphone am si na boppam wax Waly Njaajar Njaay génn ne bëgg na
Waly ñëw palaasam.
Olof Njaay dafa ne noonu démb yi bu ñu bëggee tey seen pexe jubul. Mariasine may sa biige, kooku xolam benn la, moom loo ko def bu tëddee nelaw fàtte na ko. Kon yéen ñi nekk ci Waly di wax, dangeen a war a noppalu. Boucher, Waly sa rakk la, sa xarit la. Pape Diouf ak Waly benn la. Nit ñi ñoo ko jaxase.
Ba pare day Teel a nangu daa war a yóbbu.
Nit ñi ñoo leen jaxase. Ndax Waly xam na ni Pape Diouf grand frère am la. Kon nañu defar. Ñi nekk ci kaw Pape Diouf nañuy defar, ñi nekk ci kaw Waly di defar. Gis nga Waly waxul, yónneewul, waxlewul.
Ñi nekk ci kaw Waly nag Yacine.
Waa
Ñi nekk ci, may ma tuuti rek, ñi nekk ci kaw Waly, gisoo ci kenn ku ci dérapé.
Kenn dérapé wul.
Ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak Ñu ngi ànd ak président li mu bëgg.
Mais conseil bu ma leen di jox la rek.
Te président li mu bëgg mooy lenn nekk jàmmoo, moom la mës a bëgg. Dañ ko da leen cee woo, da leen woo ci jàmm ba sot nag wuy si wuñu ko ci jàmm. Léegi nag ñu dem ba dernier moment ñu xam ne tey jii Waly mii kat buñ ko dugalut suñu biir.
Wala dugaluñ ko ci sunu yëf, laax dañuy lakk. Ñu ëbbati ko waat. Noonu nag ñi ñu nangoo nag loolu nag oyof oyof gi nu oyof. Vidéo yaa ngi ci réew mi de. Boo barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Maa ragal VAR.
Dañ lay vaar te doo ci mën dara.
Maa ragal VAR.
Parce que nit buy ànd ak yow ci xol bu set, ànd ak yow ci taalibe, ànd ak yow te Yàlla rek tax, dangay dellu àndaat ak moom te Yàlla rek tax.
Mais en fait man bëggoon naa xam, en fait man bëggoon naa xam luy seen problème. Ak Wally lan la leen def.
Dara.
Ak Wally lan la leen wax en fait. Lu dul Wally jàmm la bëgg ak salaam. Mais lan moo tax tout le temps, tout le temps, tout le temps, ah même man mënuma comprendre chaque jour que jëfee ñuy attaquer même personne bi.
Xam nga lëndëm. Xam nga lëndëm boo dégloo nag, boo dégloo, boo déggee ñu ne showbiz, showbiz leerul, ndekete dafa lëndëm.
Nga ne bu sa xol bi nanguwul.
Non, nanguwul, nanguwul. Da koo fekk dem na këram.
Tam dem ba kër Waly.
Dem na ba këram, taxaw gi mu taxaw noonu di ko yëgal nekkul ci moom. Ñëw gi muy ñëw, boo gisee sax bi Wally di ñëw ci restaurant bi sax, mu accueillir bi mu ko accueillir, maa ngi gis benn kii, tur bi laa fàtte, mu ne ko accueilliral Wally, accueillir bu normal.
Mais pourtant moo ko xàllal.
Moo ko xàllal, mais bi mu koy xàllal sax kanam gaa ngi sël-sëli ndax bruit bi fa mariage indi. Kanam gaa ngi naan sël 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 parce que embouteillage ak bruit Wally rek moo indi ci jamono. Macha Allah, laf cat, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Ci barke Seydina Mouhamed. Ndaxte nit yaa ngi ko woo ci say mbir, mu ñëw ci say mbir te sa xol nanguwut. Xol day nangu.
Loolu moom doy na waar.
Nañ ko bàyyi mu liggéey.
Teel a nangu day yomb duma tamit.
Merci.
Sonal nañ Wally. Nañ bàyyi Wally mu liggéey, mu nekk ci li mu nekk. Àdduna mu solo, àdduna bi dafa jeex ba pare. Te ki ngeen di def lii boroom xol bu rafet la.
Gambian people, merci. Yaami Gueye, maa ngi lay bëggee. Dafa mel ni mu ngi jaawale ne Yaami ki Yaasin la de. Ah ok, jërëjëf, merci Fama Kassé ak Sarr Sarr. D'accord, jërëjëf Mamou Allo. Ayca, on va parler aussi di ci lancé boobu la ñuy nekk ba tey, wax ci Pawlish ak Omaro. Ñoom def nañu seen juboo. Bon, je pense que y avait pas de problème sax man, parce que comme juboo la ñuy wax, pour man problème amul woon, parce que vu que Omaro demoon na ci ngénte Pawlish, nee na lépp lu mu ko mës a wax baal na ko, donc foofu problème amul woon. Démb dañoo nekk juboo bi daal, temps yi bëri na.
Seytaane tukki.
Non, ñoom ñooñu seen Duñu mën a xuloo.
Juboo bi.
Seytaane bi gane si woon Sénégal moo tukki, moo dugg nag ci ñoom imam Dramé, ñoom
Jaxate.
Ñoom Jaxate Jaxate kaba yéeri.
Ah, showbiz bi de moom temps yi juboo gi bëri na.
Seytaane bi ci ñooñu la dugg nag.
Bass Thioung juboo naag Sidi Diop, Sidi de juboo naag ñëpp laataa moo dem seen
Et Sidi pànk na nag, xanaa Sidi ñëpp lay xuloo.
Man loolu ma jaaxal.
Sidi, toi aussi, ah.
Juboo bi daal.
Magam.
Góoru rogi kan.
Man maay magam dee laa néeg bu ne laay nuyoo.